Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki téléspectateurs yi nga xam ne yéenay bàyyi xel suñu télévision Touba TV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen gërëm, waaye di rafetlu ànd ngeen di ànd ak ñun. Mbokk yi, tey jii nag ñuy am mbégte lool ci fii ñu leen di nuyoo, waaye ci liggéey bi nga xam ne ni fas nañ ci yéene ànd ak yéen, muy découverte bu am solo boo xam ne dañ leen ko fas yéene defal. Fi ñu koy defee di benn barab ci barab yi nga xam ne am nañu taarix lool ci yoonu murit, waaye barab boo xamante ne bii bëri na lu fi nekk ci ay jeexi ci ku tedd ki di Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba. Waaye ci ban dëkk la itam? Mu di Mbàkke, di dëkk bi nga xam ne fi la Serigne Touba feeñee jamono. Fii ci dëkk bi kon ci la ku tedd ki feeñee jamono. Waaye barab bi tax ñuy wax itam def na fi 9 weer ci li taarix nettali xasida gi nga xam ne moo di Masaalikul Jinaan, di téere boobu nga xamante ne bii boroom xam-xam yu bari, moo xam ñu bokk ci lislaam wala ñu nekk ci àdduna wërngal këpp, ñu ngi koy jëfandikoo di ci gëstu, mu leen di jariñ. Te ci barab bi nga xamante ne fi la ko Serigne Touba bindee, tey fi la ñu ñëw, danañ leen ko won ci kanam tuuti. Waaye kon xam ngeen ne Serigne Mbacke Bousso bokk ci jàmbaaram yu sell yi nga xamante ne bii ku taqoon ak moom la, ba bi muy bind xasida googu di Masaalikul Jinaan, moom Serigne Mbacke suñu borom dimbali na ko mu daan ko teewe, ba wax na ne sax ku tedd ki moo ko jàngalal boppam. Moom Serigne Mbacke noonu la ko nettalee, wax ne Serigne Touba moo ko jàngalal boppam. Nga xam ne kon lu am solo la loolu lépp kon fii la xewee ci wàllu taarix. Tax na nag seen télévision Touba TV ñëw, ñu ànd itam ak Serigne Jibril Khoule ci liggéey bu am solo bi, fas yéene nag gëstul leen jaar-jaari Serigne bi, waaye barab bi nga xam ne fi la doon taalifee Masaalikul Jinaan, njabootu Serigne Mbacke Bousso seen taxawaay, waaye dëkk bi di Mbacke itam nga xam ne fi la Serigne Touba Cheikhul Khadim feeñee jamono. Mbokk yi, ci loolu la ñu fas yéene ànd ak yéen.
Li wali kaane bi am nin waraba waji soo tawajuy lil baaxe wali yaxuudu ma labas subaaxe najaani al karim wal mukarrim najaani al safi wal mukarram yaqud lil quran wal hadiis ma doono tasir wa tadis saaxali al munsilu xayra sikri wa kaana lil baaxi bi xayri makre tasimu man li kaana bi axraade ala basirin xad ma amraade bi ali wa saabi wal muslimin wal muslimaat ma xayrul alamin saytu an Allah.
Ndax man li may ñàkk ñàkk solo, dama bokk ci ñi gëm ne Mbàkke dañ ko war a delloo ci cosaan. Lan mooy cosaanul Mbàkke? Mooy lislaama ko sanc, magi lislaama ko sanc, muy Maharam. Bi fi Maharam bàyyi ko ak njabootam ñoo ko ci wutu. Ñu demoon ba ci détails yi, kenn ku nekk wax nañ ne nangami at, nangami at, nangami at, ba mu agsi ci Maam Balla. Ñooñee nan lañ nekk woon Mbàkke? Mooy di dundal lislaam, di fi jàng, di fi jàngale, di fi yare, di dund lislaam bu wér. Nga xam ne looloo sancoon Mbàkke. Kon Mbàkke lislaam a ko sanc. Ñuy dox di dox di dox ba kéemaanuk suñ borom feeñ fi, muy suñu yaakaar tey ak ëllëg, Xaadimu Rasuul. Loolu doy sëkk ci cër boo xam ne Mbàkke am na ko. Te ci histoire wax nañ ne itam tamit lu wér, ndax ci mag ñi lañ ko jëlee. Seex Omar Fuutiyu bi nga xamee ne nitu yàlla la woon ku mag, ñu bari xam nañ ko, mu daan gis loo xam ne suñ boroom ak ko daan wan te doon ñëwagul. Bu mu demee ci réewi naar yi, nee nañ Màkka, suñ boroom daf ko fa wanoon ak leer ci sowu bi. Suñ boroom dogalee muy ñëw, mu ñëw di wër leer gi, dem na fu bari. Bi mu ñëwee Mbàkke nag, fi la ko leer gi feeñoo. Wax nañ ne bi mu ñëwee Mbàkke Ci jàkka ji fii yiir gi ngeen demoon léegi, fi la toogoon woo magi Mbàkke yi. Sëñ Bousso bi ca la, Maam Mor Anta Sali ca la ak ñeneen ñu bari mag ñi fi nekkoon jamono yooyee. Mu xamal leen ne leer gi nga xam ne moom laa doon gis bu yàgg ba léegi de fii la nekk, te yéen ñi fi nekk nii ci seen biir la ne. Junjoon na ko. Kon nag nee na leer googu bu ñëwee dana daj jamono, ci seen biir la nekk, diggante Sëñ Bousso bi ak Maam Mor Anta Sali, mu junj leen ko. Daal di xamal foofa nag ne Sëñ Bousso bi yow nag ki ngay jëkk a gis ci àdduna ci njaboot su ñëwee nag ma ko tudde, ñu Sëriñ Seexu Bousso, mooy taawu Sëriñ Bousso bi, mook Sëñ Mbàkke Bousso ñoo bokk ndey ak baay. Sëñ Seexu Bousso da nga ko dégg, Sëñ Seexu Bousso Seexu Omar lañ ko tuddee. Kon nga xam ne lu wér a ngoog jamono ca bis boobee ca la sàkkoo woon loolu ci Sëriñ Bousso bi, moo tax bi ki mu njëkk a gis mu tuddee ko ko muy Sëñ Seexu.
Sëñ Bousso bi lu mu bokk Soxna Jaara?
Ñoo bokk lépp, ñoo bokk ndey ak baay. Su ko defee ma ne nag ginnaaw lu mel noonu am na ci dëkk bi, waxtu wu ne dama ciy xeex ci làmmiñ, ndax yonent bi daf ne man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisaanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, fa zaalika ad'aful iimaan. Boo gisee loo xam ne lu la neexul la ci diine, boo ko mënee dindi ci sa loxo na nga ko dindi ci sa loxo, boo ko mënta dindi ci sa loxo nga dindi ko ci sa làmmiñ. Man nag làmmiñ laa tollool di ko reeteet fu ma toll, danaa reeteet culture bi nga xam ne moom la waa Mbàkke bëgg dund te cosaanoo wu fi, mooy culture du tubaab yi ñu andi ko ci dëkk bi, bëgg ko fay dund ba mu nar a not li nga xam ne moo taxoon ñu sanc Mbàkke. Kon nag danaa sawar lool ci tontu laaj bi ni ma la ko waxee. Nun waa Mbàkke, rawatina ñi nga xam ne dañ leen tudd ay kilifa, am nañ responsabilité ci xeex li nga xam ne dañ ko bëgg andi ci dëkk bi te waru fee ne. Te mooy ku bëgg a fo ne Mbàkke, ku bëgg a def naka sudul noonu ne Mbàkke. Loolu mooy lan? Loolu jihaad lañ ci war a def. Kon nañ delloo siwaat suñu xel ci dëkk bi, orma bi nga xam ne moom la ko Yàlla jox, ñu jox ko ko. Rawatina nag feeñ gi fi Serigne Touba feeñ. Waaw, loolu waxuma la yi jiitu, waaye loolu war naa tax ñu gën a jox orma dëkk bi. Serigne Mbacke Bousso nga xam ne mook Serigne Touba ñoo daan ànd di ñëw fii ci jàkka ji bi muy taalif Masalikul Jinaan. Wax nañ ne am na fi 8 weer, ñi ne 9, lu masa taalif jàngal ko ko. Sëñ Mbàkke nee nañ daana wax ne Masalik de ku dul ki ko taalif ma la ko gën a dégg, ndax borom de ba mu koy taalif lu mu taalif ca kees kees li jàngal ma ko. Loolu Sëñ Mbàkke Buso daana ko wax. Kon dëkk bi nekk gi fi sëriñ bi nekkoon, jeexit yi barab bi benn la ci. Waaye loolu nga wax ci ne ak njabootam itam, Sëñ Mbàkke Buso moomu ma la wax léegi nee na wàll yi nga xam ne ñoo tëdd ci dëkk bi gisul feneen fu mu am, di ko tàmbalee ci bàpp gi ba ci Mbusoobe gee, gisul feneen foo xam ne wàll yu toll noonu am nañ fa. Fii ci gannaaw nii tuuti rek ñu di ko wax kuude, ñaari doomi Sëriñ Tuubaa nga fa, Fatimata ak Ibrahima, kenn ki mook Sëñ Fallu ñoo bokk ndey ak keneen. Fa lañ leen def. Fële ci barabu Sëñ Mbusoobe ga ku ñuy wax Abdul Xaadir ma nga fa, doomi Sëriñ Tuubaa la. Ahmadul Yadaali boo continuer tuuti moom it ci wàllu ndeyjoor gi ci Mbusoobe, Ahmadul Yadaali ma nga foofa, doomi Sëriñ Tuubaa la. Kon njabootu Sëriñ Tuubaa ngi fi, koo xam ne moo leen fi defal boppam. Fii nga xam ne fi la ñaari doomam yi nekk di kuude, 1965 Sëriñ Fallu bindoon na lettre sunu waajur Sëriñ Njaaña Buso ne ko dama bëgg ajuma ju jot na ngay dem foofee sama mbokk yooyee ñu di fa wàcc kaamil. Ba fii ma lay wax nii ajuma démb ji wala barki démb def nañ ko ba fii mu ne nii 65 ak léegi amul ajuma bu ñëw te wàcce wuñ fa kaamil ci ndigalu Sëriñ Fallu. Jamono yi mu koy jox ndigal li booba mag ñu bari ñu ngi fi woon. Man maa ngi fàttaliku booba mag ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon ñëpp, muy El Hadj Abdou Karim, muy Serigne Abdou Salaam, muy Serigne Modou Moulay, muy Serigne Thierno Xari Ñang, muy Baye Buubu Njaay, ñoom ñi nga xam ne moom la fi Sëriñ Mbàkke Buso dëxaloon bi mu fi sancee, moom la fi jëkk dëxal, muy taalibeem bu mag Sëriñ Buubu Njaay. Mag ñooñu ñëpp at moomu dañ daan ànd bu ajuma jotee suba teel dem wàcc ji fa kaamil. Su ko defee borom kër yi yëpp dañuy tàngal ay café di ko fa andi. Buñ jàngee kaamil ba noppi xewloo ko door a tasaaroo. Mag ñi ñoom ñoo ko daan taxawee, man boobu man tuut tànk laa. Dégg nga, nga xam ne kon Sëriñ Fàllu mi joxe woon ndigal loolu am na lu mu fi gis. Waxuma la Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moo fi def ak njabootam waxi nopp. Kon man ni ma koy waxee mooy fii tànni fi sëriñ bi la, tànnifam. Lu tax ma ne tànnifam la mooy ña nga dëkke woon Mbusoobe, fii sëriñ Mbusoobe nekk tey ci jàkkaam lañ ko def. Bi Sëriñ Tuubaa jógee Saalum, sëriñ Mbusoobe bi mu jógee Saalum ñëw fekk Sëriñ Tuubaa dëkk foofu, sëriñ Mbusoobe, Sëriñ Tuubaa daal di génn kër ga dem sañ ci Daaru Salaam may kër ga Sëriñ Mbusoobe. Jamono yom fay nekk nag nga xam ne wax nañ ne am na fi 2 at ci Mbàkke bi mu dellu siwaatee diir ba foofu la doon nekk. Su fa masaa jógee nag foofu la daan jógee di ñëw fii ci yér gi. Ku tal ni Seexul Xadim ak cër bu mu am ci Yàlla ak di gis lu dikkagul, ba mu daan jóge foofa di ñëw fii daf daal guddal aw yoonam. Ndax wax nañ ne su fa masaa jógee tëli bi yi nga xam ne mooy tëlib njaareem bi, boobu yoonu suuf la, foofu la daan jaar dem ba Elton, mu jaar foofa jubal ba tolloog tëli bi nga xam ne moo romb gendarmerie, mu topp ko ba ñëw fii. Noonu la tànne woon barab bi. Tax ma ne tànnif la mooy moo ne moom day ba muy foofa sori na te barab yi mu fi romb bari na. Lu tax mu tànn fii ba di fi dugg xalwa, di fi jaamu Yàlla, ba taalif fi Masaalikul Jinaan? Kon tànni fi sëriñ bi la. Tànni fi Sëriñ Tuubaa nag, lu mu tànn nag tànnif la. Moo tax ma ne te itam dégg naa ci ku ma gëm ay waxam, Sëriñ Aliou Sow mi nga daan dégg mu di saadix boobee xam ne du waxe bakkan, ci man nettali ci moom la jële muy lu wér, mu ne Sëriñ Tuubaa bu masaa toog ba mu yàgg, daana toog ba mu yàgg muy laaj garab gi, daana ko laaj Sëriñ Mbàkke sax, man ko Mbàkke waa ana sunu yër ga, mu ne ko ma nga fa, mu ne ko mbootum dëkk ba de foofa la ne. Sëriñ Aliou Sow dégg naa mu nettali ko, Sëriñ Njaañe daana ko nettali, Sëriñ Abdou Salaam daana ko nettali. Kon nga xam ne fii mbir a ngi fi. Man nag mbir mi fi ne laa bëgg waa Mbàkke xam ko, ndax li lu mu xamut, lu mu am te xamu ko du ca mën a jariñu. Loo am te xamoo ko doo ko mën a jox orma, loo joxul orma doo ca mën a jariñu. Kon war nañoo xam li fi ne te jox ko orma, te xam ne yiir gi dama ne damay wax ne nitu Yàlla fu mu jaar jaamu fa Yàlla, donte ay seconde la fa def, dama ne bàyyi na fa dara. Loolu moom sikk sàkk newu ci, ndax danañ gis ne Sëñ Tuubaa Dox gi mu daan dox fu mu masaa jaar julli fa, ñooña bu ñu yeewoo wala ñoo am basiira gis-gisu xol, gis-gis danañ ko ormal, danañ ko màggal, te toujours nga di ko gis. Léeg-léeg nga romb ci réew mi foo xam ne dañ naan fii de Sëñ Tuubaa jaaroon na fi julli fi, nga gis ñu teg ko ca kaw fonk ko lool. Waaw, foo xam ne dafa nekk ab diir nag, jaamu fa Yàlla ab diir, tànn ko, kooku nañ ko war a def bu dul téye ko te ormal ko. Waaye nag léeg-léeg nga gis ñoo xam ne dañuy yor weñ gu ñuul di ko uumee ba ko xamul lañuy yaakaar ne kii kat jamaa la yor wala or. Waaye léeg-léeg nga gis koo xam ne day yor jamaa te du ko xam, sàggane ko ba borom weñ gu ñuul googee mel ne lam yor moo gën a kawe lii, te loolu ñàkk xam moo koy indi. Moo tax daal man wax dëgg Yàlla bëgg naa noonu waa Mbàkke, waaye génnewuma ci sama bopp, ñu gën a jox cër dëkk bi, waaye ñu gën a jox cër barab bi. Boo gisee cant gi ma di ko fi def, bëgg ñëpp xam loolu. Ndax li ma metti mooy léeg-léeg da ngay tase ko murit boo xam ne mag lay doon, waaye day umpale barab bi ak li fi nekk. Kon yéen dañ leen di sant di leen gërëm ci nii ngeen di def, di fi ñëw di laaj histoire bi, ñu di leen ko wax, ngeen di ko tasaare ba nit ñi mën a xam li fi nekk. Loolu amel na leen cant, amel na leen ci ngërëm, te danañ leen ci ñaanal. Waaw, loolu daal waaw leen nga xam ne daal fi barab bi lii nii la demee. Diggante Serigne Mbacke ak Serigne Touba moom, yaakaar naa ne mën naa cee wax, keneen ku ma mag mën na cee wax, ku ma féete ak ndaw mën na cee wax, ñu bari mën nañ cee wax fii at mi delsi te duñ ko mën a jeexal.
Njëkk a feeñ rek mooy boole gu leen Yàlla sunu borom boole ci mbokk. Ñoom ñaar dañoo jaxasoo ci mbokk, dañoo jaxasoo ci wàllu deret lool, ndax ku ne ci ñoom ñaar doomi nijaay ka ca des la, ku ne ci ñoom ñaar it doomi bàjjen ka ca des la. Ndax Sëriñ Tuuba nga xam ne waaye juróom bu jigéen mooy Soxna Jaara, Soxna Jaara moomu moo Sëriñ Buso bi mi jur Sëriñ Mbàkke Buso ñoo bokk ndey ak baay. Nga xam ne kon ci wàllu googu Sëriñ Tuuba doomi bàjjeni Sëriñ Mbàkke la, Sëriñ Mbàkke doomi nijaay Sëriñ bi la. Bu dee ci geneen wàll gi it, Maam Mor Anta Sali mi nga xam ne moo meññ sëriñ bi radiyallahu taala anhu, moo way juru Sëriñ Mbàkke Buso di Soxna Faati Balla Aysa ñoo bokk benn baay. Nga xam ne ci wàllu googu Sëriñ Mbàkke Buso doomi bàjjeni Sëriñ Tuuba la, Sëriñ Tuuba doomi nijaay Sëriñ Mbàkke Buso la. Nga xam ne nga gis ñoom ñaar niñ jaxasoo ci mbokk, jaxasoo googu sax moo waral Sëriñ Tuuba bu daan bindanteeg Sëriñ Mbàkke di wayanteeg moom ci ay bayit, ñaari daawut jaar ci aw turam, waaye da koy woowee li leen boole ci mbokk. Danaan ko yow sama doomi bàjjan, wala mu ne ko yow sama doomi nijaay. Am na fu mu naan ko usiika yabna ammati wa xaali wa fusta bil ixraaji wal idxaali. Yow mi nga xamante ne ni ne yaay sama doomi bàjjan di Soxna Faati Balla Aysa, yow mi nga xam ne yaay sama doomi nijaay, am nga texe nga, maanaam am nga daraja génneeg dugal. Génneeg dugal mooy àgg nga ci mbarta boo xam ne am nga sañ-sañ boo xam ne koo ne kii ca ña àgg la bokk, dañuy jàpp ne kooku ca ña àgg la bokk, koo ne kooku bokkul ci ña àgg yi, dañuy jàpp ne kooku bokkul ci ña àgg. Kon ñoom ñaar foofu la leen suñu boroom njëkk boole, mooy ci wàllu bokk gi. Geneen boole gi it mooy teel goo xam ne Sëriñ Mbàkke teel na koo ànd ak sëriñ bi radiyallahu taala anhu. Teel goo xam ne Sëriñ Mbàkke teel na koo ànd ak sëriñ bi, ndax sëriñ bi bi mu tàmbalee woote bi wax nañ ne boobu mi ngi fekk Sëriñ Mbàkke ci benn dëkk bu nekk Louga, nga xam ne booba sëriñ bi sax mi ngi, Sëriñ Mbàkke sax mi ngi woon ci Sëriñ Tuubaa di jàng xam-xam, ndax bari na loo xam ne Sëriñ Tuubaa ko ko jàngal. Bi mu jàngee ba àgg fenn fi, sëriñ bi da ko yebal ci góor gu ñuy wax Tafsir Mayoro Fall, ne ko demal ci góor googee nga xool xam-xamam ci wàllu tafsir fan la toll, bu dee am na cag xereñ nga toog jàng fa xam-xamu tafsir. Bi Sëriñ Mbàkke demee ngir jëfe ndigalul sëriñ bi, ginnaaw bi mu demee ci la sëriñ bi woote woote bi.
Képp koo xam ne daa àndoon ak man ngir jàng rek na xool fu mu dem, koo xam ne daa ànd daa bëgg a dama bëgg a fekk si ci li ma nekk nag na ànd ak man ci woote bi. Ginnaaw bi nag ku fekkee woon woote bi nee nañ moo dem ci Sëñ Mbàkke Buso ca Louga, xamal ko ne ko sëñ bi woote na woote bi. Ci la Sëñ Mbàkke daal di feqee, daal di ñëw, daal di jaayanteeg sëriñ bi. Nga xam ne kon moom teel naa ànd ak sëriñ bi, teel naa jaayanteeg sëriñ bi, sëriñ bi jàngal ko, yar ko. Moo tax Sëñ Modou Bousso di doomi Sëñ Mbàkke Buso ci tarjama bi mu def ci moom ne Sëriñ Tuubaa da koo jàngal xatta saara ahlan li tarbiyatil muridina wa tarqiyatihim. Nee na Sëñ Tuubaa daa jàngal Sëñ Mbàkke Buso ba Sëñ Mbàkke Buso am qualification bu mën a yar taalibe yi, man leen a tarxiya it, leen àggale ci Yàlla. Kon loolu it seenub diggante la. Waaye it seenub diggante bokk na ci Sëriñ Tuubaa wóolu gum wóolu woon Sëñ Mbàkke Buso radiyallahu taala anhu. Daa wóolu woon xalaatam, wóolu woon tamit jëfam, wóolu woon xalaatam tax mu daan diisoo ak moom ci yu baree bari. Bari na ay mbir yu mu daan def yoo xam ne da ci daan laaj xalaat Sëñ Mbàkke Buso. Bokk na ci yooyee bi mu nekkee Touba ba am yéene bëgg a tuxoo Touba dem Mbàkke Kajoor ci 1895, Sëñ Mbàkke Buso nee na bi sëñ bi amee xalaat boobu, nee na damaa woo wax ak man, diisoo ak man ci loolu mu bëgg a def. Bi mu diisoo ak man, ma ne ko ah, loolu koy gis-gis bu jaar yoon la, gis-gis bu rafet la. Nee na sëñ bi daal di dem Mbàkke Bari, daal di may bàyyi ma des Touba yor daara ji di jàngale. Loolu muy doyloo gi ci xalaatam, doyloo gi ci jëfam it. Lu aju ci wàllu diine ak wàllu yoon, ku ma saana jàdd yoon ñu war laa teg yoon, Sëñ Mbàkke Buso la jëloon loolu teg ko ci loxoom. Ku def naka su dul noonu ñu war koo teg ci yoon, Sëñ Mbàkke Buso la koy def loo. Mooy loolu kon jëfam doyoon na ko. Loolu it li ko waral mooy xam-xam boo xam ne Sëñ Mbàkke Buso amoon na ko ak dimension bu sori woon ci wàllu xam-xam.
Ci mag ñi ku fi mas a bàyyi ko, Sëñ Tuubaa, Sëñ Mbàkke Buso la lay wax ne ko demal taxawul ma diw. Moo tax Sëñ Ndaam Abdourahman Lo dafa am ay jamono Sëñ Mbàkke am gu wéradi, mbokk jege ñaale yi lenn ci njaboot gi dem ci Sëñ Ndaam Abdourahman Lo di ko wax seenu jaaxle ci Sëñ Mbàkke, ndax tawat ji metti woon na te tar te jaaxal leen, te xam nañ seen diggante, seen jaxasoo ak seenu mbokk. Bañ ko waxee, Sëñ Ndaam ne leen hee, yéen de dafa mel ne da ngeen a umpale Sëñ Mbàkke, xanaa xamul leen ne Sëriñ Mbàkke jógagu fi, ndax ñun ñi nga xam ne ñoo àndoon sëñ ñun ñëpp moo ñu taxaw. Ñun ñëpp Sëñ Mbàkke Buso lañu sëñ batale moo ñu taxaw, te noonu la amee. Bari na ñu àndoon ak sëriñ bi ñoo xam ne Sëñ Mbàkke Buso moo leen taxaw bi ñu fi jógee. Ni ma la ci jox beneen misaal mooy ci daraje Soxna Jaara ak daraje ju am ci Yàlla, mooy Sëriñ Jéeri Waadaan. Dañoo wax ne bi nga xamante ne bàyyeekoo na fi, Sëñ Tuubaa daa yebal Sëñ Mbàkke ne ko demal nga taxaw ko. Ba Sëñ Mbàkke demee ba ñëw, Sëriñ Tuubaa daf ne ko Mbàkke, ndax tase nga fa ak sa bàjjan? Ne ko sama bàjjan, mu ne ko sa bàjjan Soxna Jaara. Nee nañ Sëñ Mbàkke ne ko Mbàkke de man yooyu ba dama ko amut. Mu ne ko sa bàjjan ñëwoon na ca rob ba. Lu waral loolu nag Mbàkke? Mu ne Sëñ Jéeri dafa bëggoon soxna si lool, ba doom ju masa am moom la koy tudde, daf ko bëggoon lool. Cofeel googu moo waral bi mu fi bàyyi ko mu ñëw teewe si ko. Te booba diggante bi fi soxna si jógee ak booba yàgg na, sore na lool. Loolu li nga ci mën a dégg mooy ni Sëñ Abdu Lahat doon nettali ci bi sëriñ bi nekkee ci liggéey bi te nekk ci jafe-jafe, te ku ne fekk fa ko fa bu ko fa génne, mu laaj ko ndax am nga ndigal suñu borom, mu ne ko rek dama laa gis nga nekk ci tartar naa nit Yàlla yooyee. Waaye ba ñëpp ñëwee nanguwul, mu laaj leen Te amuñ ci ndigalu seen borom, xëy na kàttan gu ñu am suñu borom ak mbaax ak daraja ñu am suñu borom, moom lañ gis rek sëñ bi ne ci jafe-jafe yooyu ñu bokk ci génne. Ba mu leen laajee, ñu ne ko mu daal lañ laa gis nga ne ci jafe-jafe rek, mooy leen dem leen, suñu borom moo ma gën a xam. Waaye nee nañ ba mu toogee ba mu yàgg rek, soxna Jaara moo ko fare gannaaw, daal di jàpp ca mbaggam ne ko jógal liggéey, àggale ci sab liggéey. Loolaa ko fa jëlee. Kon nga xam ne soxna Jaara mi ñuy liggéeyal mën na kanamam, mën na gannaawam. Sëñ Tuubaa wax na ci moom loolu ay yoon. Saa yu masaa dem ca barab ba it, nee nañ day wax ne ah, barab bii de ku fi ne jàng fekk ma fi wala ma fekk la fi. Kon diggante sëñ Tuubaa ak Sëriñ Mbàkke Buso, na nga xam ne Sëriñ Mbàkke Buso cag ndawam ci la ànde woon ak Sëriñ Tuubaa ak magam, lépp it ci Sëriñ Tuubaa la ko jeexal.
Bindkat bu ñuy wax Paul Marty, ci téere bi mu bind ci histoire du Sénégal, muy l'étude sur l'islam au Sénégal, am na ci xët yoo xam ne mi ngi ciy wax ci Mbàkke Buso naan ci diggante Touba ak Mbàkke am na dëkk bu fa nekk bu ñuy wax Azhar, boo xam ne bu ñuy wax Mbàkke Buso moo fa ne. Ne Mbàkke Buso boobu docteur la ci science islamique. Docteur, baatub docteur sax la jëfandikoo, nga xam ne booba sax maanaam licence ak yooyu wala ay lijaasa ak yooyu mag ñi daawuñ ko am. Waaye bindkat bi xam gum xam dimension Sëñ Mbàkke ci wàllu xam-xam tax mu melal ko melokaan woowu, mooy docteur la. Daal ne moom Mbàkke Buso moomu bokk na ci liggéeyam, léeg-léeg day baagante diggante Tuuba ak foofu mu nekk ngir saytu mbirum njàng mi ak njàngale mi ba xam ne muy doxee, jaar na yoon wala jaarul yoon. Nga xam ne kon moom loolu tolluwaayam ci xam-xamam boobu moo tax Sëñ Mbàkke, Sëñ Tuuba féetale woon ko foofu. Waaye diggam ak Sëñ Tuuba it dana feeñe ci bu weesoo fi mu féete woon Sëñ Tuuba ci ab liggéeyam, maanaam défendre gu mu daan défendre sëriñ bi ci ay xew-xew yu baree bari ak maanaam protéger gu mu ko daan protéger. Défendre na ko ci nooni biiram, maanaam ñi nga xam ne ñoo noonu woon sëñ bi ci nekkoon ci biir réew mi, waaye défendre na ko ci kanam yi nooni bitteem, mooy tubaab yi ñëwoon ngir bëggoon koo génne. Bu dee ci neeni biiram, am na lettre bu am solo bu mu bind boo xam ne da ko adressé buur bu ñuy wax Teeñ Tanoor, xam ne moo nekkoon buuru Bawal, doonoon buur boo xam ne daan bundu xatal taalibe sëñ bi ak daan leen lor ak yooyu. Sëñ Mbàkke Buso bind ko lettre bu tàng boo xam ne da ko ci xamal ne ko lor gi ngay lor taalibe sëriñ bi ak métit yi nga leen di teg, na nga ko bàyyi. Ne ko Sëriñ Tuuba waliyu la wu mat sëkk, te waliyu nag waliyu rek ko koy xam. Daal ne ko bu fekkee lor gi nga leen di lor bàyyiwoo ko, da nga gis fay gi, da nga gis résultat bi ci sensé sensé. Lettre bi ba ca kooko jotee, te Sëñ Mbàkke Buso wax ne bu lettre bi agsee na ma ko diw ak diw jàngal buur bi ba mu xam ko, am na effet bi mu def ci buur booba ba am na lu mu doon doxale noo xam ne bàyyi na ko. Bu dee ci kanamu tubaab bi it, xasida gi mu bindoon te adressé ko gouverneur général bu nekkoon Ndar, muy xullil amir wala turhibka haybatuhu innal mahabata xidnul adli wa sadadi, moom it da ci doon défendre sëñ bi ci kanamu tubaab bi, di ko xamal ne ko kii ngeen bëgg a génne maanaam ku set la ci tuuma yi ngeen koy tuumaal. Askan wi mu bokk naka jekk liñ mas a xam mooy bay ak jàngale ak dem ci jàkka ji, xamuñ yëkkati ngànnaay, xamuñ lor kenn, xamuñ xeex ak kenn. Laa yaarifuuna siwa xisyaani masjidihim aw darsi alwaahihim wal xarsu bil jaradi, noonu la ko waxee ci xullil amir. Kon défendre na ko. Waaye diggam ak sëriñ bi it weesu na foofu, waaye mu àgg ci ni mu xamee woon sëñ bi moom Sëñ Mbàkke, maanaam da koo xamoon, te xam googu li ko waral mooy teel gum teel a ànd ak sëñ bi, teel gum teel a ànd ak sëñ bi ba sëñ bi daan def ak moom yoo xam ne bariwut ñu lu mu daan def ak loolu ñeneen, muy dugg naa bokk naa ak moom sax dugg xalwa, te dugg xalwatu bi mi nga amee woon fii ci jàkka ji. Xam gum xam sëñ bi tax na mu bind ci moom, maanaam tagg na ko, bind na ci moom téere it, tagg na ko ci xasiida gu yéeme goo xam ne ci xasiida yi gën a yéeme ci ñu tagg ci sëñ bi la, muy xasiida ak araaka, araakatu ati shi'ra wal qalbu haayimu ala zamanin fii fisaaxu bahaayimu. Wax sëñ bi ak mën a jaamu yàlla am akuk tabeem ak xëyba bi nekkoon ci sëriñ bi, ak sëñ bi ni mu dëddoo woon àdduna, ak sëñ bi ni mu doon tërbiya. Yeneen xasiida googu bi ci Sëñ Mbàkke Buso taggee Sëñ Tuubaa ba noppi sax, ci la ko sëñ bi wax ne ko yow Mbàkke Buso bu ma woyati, ndax danga maa xam te man bëgguma ku ma xam. Te xasiida gi kat waxut lim xam ci sëñ bi lépp, ndax xam na fu mu naan bari na ay jagleel yu ko suñu borom jagleel yoo xam ne Maanaam ku ñëwoon di ma ko laaj du ma ko wax, ndax ay secret la yu xóot yoo xam ne Yàlla ak man ak moom rek ko xam. Wa kam min xusuusin xaasahu la absuhu wa ahsibuhu sawnan walaw raama raim.
Ku Sëriñ Tuubaa doyloo woon la ci lépp it. Waaw, loolu yi moom ci mën a ko mën a tënkale, loolu mooy li am. Waaw, loolu mooy si ma ko mën a tënkale, loolu mooy li nga xam ne mooy ànd ak Sëriñ Mbàkke bi ak Sëriñ Tuubaa. Li ma ci dolli mooy foofu la jën la bëgg a fàtte, mooy doyloo gi li nga koy xame mooy moom la Sëriñ Tuubaa batale woon ne ko ëllëg su ma fi suñ borom andi dikkeeg coobareem fii la, su boobaa fii la, su boobaa yi nag ma taxaw. Moo tax bi nga xamante ne andi nañ ko jële ko Njaareem, bi mu ñëwee Touba Sëriñ Mbàkke ko taxaw ànd ak ñam ci àndal, moo ko jullee ni ñuy defit moo ko def, te loolu Sëriñ Touba ko batale woon. Kon nag loolu ak doy la mun tawee sa loolu. Waaw, ci gàttal daal xam naa ne ak yeneen yu bari yoo xam ne moom buñ ko doon wax fii ba asamaan set du jeex.
Jërëjëf mbokk yi téléspectateurs yi nga xam ne yéenay bàyyi xel suñu télévision Touba TV. Ba tey ñuy wéy di ànd ak yéen ci découverte bi nga xam ne ñu ngi leen ko jagleel ci dëkk bi li Mbàkke. Dégg nañu Sëriñ Basiru li mu wax jëmale ko ci sangu yi tedd yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi sell bi, waaye tamit feeñ gi fi Sëriñ Touba feeñ jamono ñëwuk Cheikh Omar Foutiyou Tall ak yeneen ak yeneen. Waaye xam ngeen ne itam bu ñu waxee